مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدر فهدى وخلق زوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عرج به إلى السماء فرأى من آيات ربه الكبرى، صلى الله عليه وسلم. محمد طبيبنا الحكيم، أزكى سلام ربنا الكريم. محمد طبيبنا الهمام، المبري الأمراض والأسقام. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني، وزد برائي. Amma baadu, mbokki jullit yi, yéen ñi nga xamee ne yéen a taamu seetaan seen télévision Mafatihul Bichri TV, moo xam nga koy seetaan ci réew mi wala bitim réew, fu ngeen man di nekk rek, ñu ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a sell, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, Mbakke Balla. Waaye tamit di ko ñaanal Yàlla sunu Boroom defal ko tawfeex ba naal yi mu yéene yépp rek, sunu Boroom may ko kàttan ak man-man bam def ko nam ko bëggee, te mu ànd koog mboolem jullit yépp. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem xalifa généraux yépp, bàyyiwun kenn. Waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem jullit yépp, bàyyiwun kenn. Di amaan mbégte ak kontante dellusiwaat fii seen jataay bi di Keppaaru Soxna yi. Macha Allah, di dellu rek di jaajëfal ñi nga xamee ne ñi ngi ànd ak ñun ci jataay bi waxtu wu nekk. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak fu man di nekk. Tey nag ñu fas yéene àndaat ak yéen ci seen deuxième partie, àq yi nga xamee ne moom moo war, àq yi nga xamee ne waajur yore na ko ay doomam. Mu mel ne indiloo nañ leen àq bi nga xamee ne moom mooy ci njëkk, muy xam ngeen ne lu jiitu doom ji di ñëw, waajur wi war na koo tànnal, doom ji war nañ koo tànnal waajur. Moo xam bu dee ku jigéen war naa mën a tànnal doomam papa ju gën, waaye nag bu dee ku góor tamit war naa mën a tànnal ay doomam yaay ju gën. Xam naa première àq bu njëkk bi foofu lan indi woon sunu jotaay bee jàll. Tey nag ñu fas yéene eggale àq yooyu. Bokk na ci ginnaaw bi nga xamee ne tànnal nga sa doom waajur, moo xam ngay góor wala ngay jigéen, nga tànnal ko waajur. Waaye nag àq ja sa topp mooy ginnaaw bi nga xamee ne indi nga waajur wi, nga tànnal ko nag tur wu rafet. Kon ñaareelu àq bi nga xamee ne waajur yore na ko doomam mooy mu wutal ko tur woo xam ne tur wu lislaam gërëm la, tur woo xamee ne tur wu lislaam nangu la. Kon ñu déggee fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn hadis mu ne: innakum tad'una yawma alqiyamati bi asmaikum wa bi asmaai abaikum fa axsinu asmaakum. Rawahu Abu Daawuda. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn hadis mu ne ëllëg yawmal xiyaam dinañ leen woo ci tur yi nga xamee ne moom la leen seen waajur yi tuddee. Kon bu ëllëgee bis penc ba, tur yi nga xamee ne moom la nu suñuy waajur tuddee, moom la ñuy woowee foofa. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon nag da ngeen di rafetal seen turi doom. Kon loolu àq la waajur bu nekk rek Yoral na ko doomam. Amaan na beneen hadis boo xamee ne ñu mi ngi ko doon wax, mu ne xaar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna ahaba asmaahakum ilallahi azza wa jalla Abdullahi wa Abdurahman. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tur yi nga xamee ne moom la ñu suñu waajur tànnal diñu ko woowee, ëllëg yowmal xiyaam tur yooyu lan nuy woowee. Kon mu ne kon na ni rafetal suñu turi doom yi, macha Allah. Kon ginnaaw bi la sunu boroom defalee nga am tu tànk, danga ko war a tànnal tur wu rafet, tur wu woo xamee ne macha Allah wu rafet la, wu lislaam nangu, ndax loolu àq la doom ji ci boppam danga ko yoreel, mi nga tànnal ko tur woo xamee ne tur wu lislaam gërëm la. Waaye ñu gis ne bariwaana waajur woo xamee ne waajur wu góor la, macha Allah, dina tànnal doomam macha Allah tur wu rafet, tur wu gërëm. Waaye nag li ëpp ci ñun ñooy koy yàq, ñun jigéen ñi, ba ñuy xoole ba waa mbedd ma di ko yàq. Ndax dangay gis ne léegi tur yi nga xamee ne macha Allah ay tur yu rafet la, tur yu baax rek la, moom la ñuy yàq. Lu ci mel ni turu Muhammad, nga jël sa doom ñu tuddee ko Muhammad, nga koy xoolee ba ñu koy woowee ay maxaak lu kenn xamut. Ba ñu tuddee ko Maymuna, nga di ko woowee ay munaasak lu kenn xamut. Ba sax nga gis koo xamee ne Ibrahima la tudd, ñu koy woowee ay biraak lu kenn xamut. Loolu lépp xeeti yàq tur la. Wala koo xamee ne ñu ngi koy tuddee Shuaybu, ñu koy woowee ay Shuayb lu kenn xamut. Kon surnom yooyu bari na, bari na, buñ ko doon lim du temps bi mën naa jeex te surnom yooyu du jeex. En tant que jullit, nekk doomi jullit, nga am doom ñu tuddee ko tur wa gën a sell, nga yàq ko. Te lu ci ëpp mooy waajuru jigéen yi, mën naa ne ñoom ñooy faral di yàq tur yu demee noonu. Ndax ki nga xamee ne moom ku góor ki moom jël ndax am xaram ba tuddee ko tur bu rafet, waaye mën naa am du nekk xale bi lu bari, waaye yow mi yaay ji li nga koy woowee rek daanaka moom mooy wéy, wala ñu koy woowee tur yu ñaaw yooyu sa mbedd ma, te jéemu ko dindi, ndax xale moom xale rek la. Te li ëpp nag mooy ñun soxna yi ñun ñooy yàq saani tur yooyu, di ci jublu ak gën a branché wala gën a bokk, wala yaakaar ne loolu mooy nandite, te loola mooy musiba. Ndax suñ demee ci Alquran di nga fekk Yàlla sunu borom subhanahu wa taala di wax ne: bisa lismal fusuuqi baxdal iman fa man lam yatub fa ulaika humu salimun. Kon Yàlla nee na tur yi nga xamee ne dañ koy changé ginnaaw nga gëm sunu borom subhanahu wa taala. Ndax bu njëkk booba li taxoon ñu ko doon wax mooy ñi nga xamee ne dañoo yoroon tur yoo xamee ne jamono bi ñu dugg ci lislaam la, suñ duggee ci lislaam ba tuddee waat leen tur yi nga xamee ne moom la lislaam nangu, moom la lislaam gërëm, ñu bàyyi nag seen tur yooyu nga xamee ne lu jiitu ñuy dugg ci lislaam moom lañ daan leen ko woowee. Kon loola sunu borom doon ci àddu noonu ci Alquran. Waaye niki noonu ñun ñi nga xamee ne ñoo am ay doomi jullit, ñu jël leen tuddee leen tur yu rafet, tur yoo xamee ne lislaam gërëm na ko, waaye tamit ñu di ko yàq ngir lan? Ngir yaakaar ne loolu mooy nandite. Li nga xamee ne sunu borom subhanahu wa taala, yonente bi nee na tur yi nga xamee ne moom la nu suñu waajur tuddee, ëllëg yowmal xiyaam tur yooyu lan nuy woowee. Kon nañ koy rafetal. Kon loolu àq la waajur wu nekk rek yoral na ko doomam, muy nga tànnal ko tur wu rafet. Waaye bu fekkee ne yow soxna si sa borom kër góorgóorlu na ba tuddee ay doomam tur yoo xamee ne lislaam gërëm na ko, ngalawaay tur yooyu lañ koy woowee xale yi. Ndax bariwaana koo xamee ne mi ngi am tur wu rafet, te boo ko doon woow fii ba déwén du ko xam, ndax lim xam mooy surnom yu bon yi nga xamee ne moom la ñuy jël di ko changé, Kon loolu àq la ci bépp waajur, muy àq joo xamee ne nekk na ci diggante nit ki ak doomam. Waaye tamit bokk na ci àq yi nga xamee ne waajur yoreel na ko doomam, ginnaaw bi nga xamee ne tànnal na ko waajur, tànnal ko tur wu rafet, li ci topp mooy mu daal di nag yar xale bi, yar ko ci yarub diine, yarub lislaam, yar buñ gërëm. Waaye rek dama daal di dellu tuuti rek sa tànneef ba. Gis nga xale bi nga xamee ne yaa ngi ko bëgg a jaarale ci yoon wu jub, bu fekkee ne tànnaloon nga ko, waajal ko, ndax xale des koy waajal. Gone lu jiitu muy ñëw danga koy waajal, lay taayal ko avant muy ñëw. Waajal ga mooy waajur ya ca lay commencé. Moo tax yonente bi ne na ngeen tànn koo xamee ne ku am diine la, ndax boo liggéey ba sa amee njaboot mu am diine. Ndax xam ngeen ne waajur dafa for ci doom, te doom ju nekk rek waajuram lay copier. Moo tax yenn saa yi da ngay dégg ne ñu ne ah, diw de munta baax, ñu ne lu tax, ñu ne ay waajuram kenn baaxu ci. Loola day topp xale ba baa nu ne ah, diw de macha allah nii rek la war a mel, ndax ay waajuram danoo baax. Kon gis ngeen waajur wu baax li muy def ci doom. Waaye nag nga yar ko, yar bi li ci jiitu mooy ki nga xamee ne mi ci biir kër gi ak waajuram. Su ay waajuram jaaree ci yoon rek, xale bi day yomb jaar ci yoon wax. Ndax waajur, doom ju nekk rek yaa ngi copier say waajur. Moo tax yenn saa yi nga dégg waajur wu naan ni ma mel ñaanuma Yàlla sama doom mel ko. Ah, bu boobaa soo demee bay wax loola, war ngaa xoolaat sa bopp, jubbantiwaat sa bopp. Donte sax gëm nga ne li nga nekk gënut, lu bon la, bëggoo sa njaboot nga yar leen ci loolu baa ñu roy la ci jikko boobu, waaye tamit du tee loo bañ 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 say doom jaar fa nga jaar, bu dee lu gënul la, loola moom il faut moom boo bañee ñu jaar sa da ngay jéem a jubbanti. Kon àq yi nga xamee ne waajur bu nekk yoral na ko ay doomam mooy nga yar leen, nga yar leen, yar leen yaru diine. Ndax suñ demee ci alquran di nga fa fekk Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, ci sootu Tahrim aaya 6 ba di nga fa fekk Yàlla sunu borom di fa wax loolu. Mu ne ee yéen ñi nga xamee ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen fegal seen bopp sawara, waaye tamit fegal ko seeni ñooñ, muy seeni njaboot. Kon waajur wi, yow ni ngay fexe di jéem a fegal sa bopp sawara, waaye tamit noonu nang fa jaarale sa njaboot, fexe ba ñoom tamit ñu mujj ci sawara. Ndax bul yi jéem a jaar ci yoon wu jub rek fàtte sa njaboot, du tax ëllëg nga mucc de, du tax ëllëg nga mucc. Bu fekkee ne yaa ngi ci lu baax, fexe la yar sa njaboot ci lu baax loolu nga nekk, ndax mooy tax bu ëllëgee duñ jàpp sa mbubb na la ah, yow yaa teewutoon ci yoonu siraatal mustaqim. Te loola pour kenn ku nekk bàyyi ko xel mooy nga yar sa doom ci diine, yar ko ci lislaam, ndax loolu àqam la. Bu fekkee ne danga koo xañ fii ñu nekk, yaroo ko ci yoon wu jub, yaroo ko ci yoon wun gërëm, bu ëllëgee bu jàpp ne dangay def sa lu baax ba sunu boroom fay la ko, nga bugg a dem sa doom jàpp sa mbubb na la yow kat yaay sama waajur, yaroo ma woon ci diine, xamuloo ma woon ci diine. Ah, su ko defee nag sunu boroom daan na ko jox ko àqam. Kon loolu àq la, àq ji nga xamee ne doom ji da koo am ci yow, soo ko ko joxut fii boo liggéey tamit di ngeen ko layoo. Kon loolu bokk na ci àq yi nga xamee ne waajur bu nekk yoral na ko doomam, muy nga yar ko yarub diine, yarub lislaam, yar boo xamee ne yar bu gërëm la. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci beneen hadiis ne kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te kenn ku nekk ci yéen ëllëg yowmal xiyaam des na ko laaj lam doon sàmm. Bu dee yaay ji ab sàmm la, ëllëg dinañ ko laaj nan la sàmmee woon ak njabootam ak alali boroom këram ak li aju ci kër gi. Waaye tamit bu dee ku góor gi, macha allah, Ëllëg yowmal xiyaam des na ko laaj nan la yare woon ak njabootam, nan la sàmmee woon ak njabootam, te bu ko tontuwul rek njaboot gi duñ ko bàyyi mu dem. Kon ndegam lu ni laaj la te boo ko matalut fii dinga ko matal fa nu jëm. Kon àq yooya ñu góorgóorlu ci jéem koo jox suñu njaboot, ndax mooy li nga xamee ne moom mooy gën. Kon àq la ci xale bi nga yar ko, waaye bariwaana li ëpp ci waajur yi mooy li waral jamono ji léegi mel ni mu mel, mooy njaboot gi dañ leen a bàyyi noonu rek. Daanaka yar bi nga xamee ne moom lañ war a def ci ñoom defuñ ko. Loolu moo waral lu bari di am, rawatina njaboot gi nga xamee ne ay jigéen la, ndax ñaare bariwaana loo xamee ne macha allah mi ngi xew, te li ko waral lépp mooy ñàkk a yar xale yi. Kon àq boobu bu fekkoon ne waajur yu nekk rek, waajur bu nekk rek bàyyi na ko xel di ko jëfe, mën naa am lu bari sunu borom dinañu ci muccal. Kon yar bi il faut ñu jéem a yaraat xale yi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, ndax loolu kat seen àq la. Ndax buñ ko defut bàyyi leen ba leen ci lu leen neex, ëllëg yowmal xiyaam dinañ ko layoo, dinañ ko layoo ñoom. Kon la gën mooy ñu teel leen a jox seen àq boobu, yar leen, waaye tamit sàmm leen, sàmm leen ci gépp anam, sàmm leen, xool seeni jukko. Loolu lépp rek day duggaat tamit ci yar bi. Kon loolu waajur wu nekk yoreel na ko ay doomam pour mu yar leen, sàmm leen, saytu leen. Waaye tamit ginnaaw loolu tamit su gone gi demee ba nga xamee ne macha allah yaa ngi koy yar di ko sàmm, war na tamit ci waajur wi, rawatina waajur yu jigéen ñi, soxna yi. Ndax comme ni nga xamee ne yaa ngi taxaw xale bi ba nga xamee ne sax su nekkee tout tànk bu feebaree doo nelaw yow yaa ji, su ko dara mettee doo am jàmm, nga xamee ne dangay am taxawaay booy taxawoo ci moom, noonu tamit nga war a taxawoo ci moom pour yar ko, xamal ko lépp loo xamee ne war nga koo xamal. Ndax soo ko defut ëllëg yowmal xiyaam mën na laa téye. Ndax bariwaana koo xamee ne ëllëg yowmal xiyaam la koy dugal sawara mooy àq joo xamee ne da ko yoreel ak njabootam. Te àq jooju nee naa leen su ngeen ko suñ ko matalut fii ëllëg de dinañ leen ko jox. Waaye nag ginnaaw bi nga xamee ne yar nañ leen ci yaru lislaam, tàggat leen ci, buñ demee nag ba xale bi macha allah mata jàng, mata xam, àq la ci ñu xamal ko, xamal ko diineem, xamal ko lislaamam. Waaye tamit macha allah yar bi day duggaale ba tey. Nga xamee ne macha allah gone des ko war a jàngal, xamal ko, yar ko, ndax loolu mooy li nga xamee ne àq la, muy àq joo xamee ne kenn ku nekk rek ameel nga ko sa doom. Te it bu fekkee ne àq jooja mataloo ko, su ëllëgee dees na la téye laaj la ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn hadis mu ne adibu awlaadakum, yonent bi nee na yar leen seeni doom ci yarin wu rafet, gën gaa rafeti yar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañuy yar xale yi ci gën gaa rafeti yar. Loolu nag suñ ko waxee mooy waajur bu nekk war naa taxaw ci ak njabootam baax, ginnaaw bi nga xamee ne tànnal na ak njabootam waajur woo xamee ne macha allah royuwaay la. Waaye tamit ginnaaw bi mu defee loolu tamit mu taxaw taxaw boo xamee ne taxawaay boo xamee ne macha allah day yar ay waajur ay doomam ci yarin bu rafet. Tax yonent bi moo nu ko dénk, moo ne yar leen seeni doom yarin wa nga xamee ne moom moo gën, mooy yarin wa nga xamee ne macha allah mooy yarin wa nga xamee ne moom moo rafet. Kon xale des koy yar, xale des koy yar, xamal ko, ndax xale moom daanaka xamul dara. Waaye bu fekkee ne toll na fu ko war a yaree, ngay seetaan di jëlale di bàyyi muy dem, Ba nga xamee ne dem na ba nekk mag ba affaire bi ëpp loxo, su ko defee nga dégg jee yu bari xale yi di ko def. Te la ko waral mooy bi nekkee tut tànk dañ leen a bàyyi ak seen sago, ndax xale xamul dara, des koy jubbanti. Kon li ngay jubbanti ba bu set sa bët bi na ciy tege, di ko saytu, di ko xool, di xool ni muy waxee, ni muy doxee, ndax xale bi mi ngi julli, ndax xale bi mi ngi jéem a lim tollool ci jaamu Yàlla, ndax mi ngi koy def. Doonte sax am na aas yoo xamee ne dañ koy def rek pour tàmmal xale bi nan lay jaamoo suñu boroom, waaye bu am na yenn ci bu mësorut yenn yi lislaam teg ko ko, waaye loolu lépp rek pour tàmmal xale bi ak jub la ak tàmmal ko diine. Kon xale des koy yar, rawatina jigéen. Kon loolu àq la joo xamee ne xale bi moo ko moom, waajur wi da ko war a jox, waaye tamit su ko joxut ëllëg yow man xiyaam dina ko layoo ak moom. Kon loolu àq la. Ginnaaw bi nga xamee ne tànnal nga sa doom waajur bu baax, nga xamee ne moom mooy première àq bi, waaye tamit bi ci tegee ginnaaw bi nga ko tànnalee waajur, moo xam bu dee jigéen nga ne man kat samay doom dama leen di tànnal ñu am papa ja gën, waaye bu dee góor nga ne man kat samay doom dama leen di tànnal ñu am yaay ja gën, nga xamee ne dinañ mën a roy ci moom. Ginnaaw bi nga ko tànnalee loolu, sunu boroom def nga am njaboot, waaye tamit bu gone gi ñëwee tamit nee na nanga ko tànnal ak tur wu lislaam gërëm, waaye ginnaaw bi nga ko tànnalee tur wi nga xamee ne moom la sunu boroom subhanahu wa taala gërëm, waaye nag la sa tege mooy nga di ko yar ci diine, xamal ko diineem, xamal ko lislaamam, jàngal ko, te xam ne kenn ku nekk ci ñun ab sàmm la, te ëllëg yawmal xiyaam des na la laaj lam doon sàmm. Moo tax bu fekkee ne yenn saa yi da ngay faral di dégg lenn ci waajur yi dañuy faral di wax naan man de mënuluma sama doom ci dara. Loolu bu fekkee ne dangay yar gone, gone gi tolloogut fenn, nga teel a dugal loolu ci noppam, kii dafa të mënuluma ko dara. Su xasee dugg ci noppam rek dootoo noppee nga ko mënal dara, dootoo ko mënal dara, ndax yaa ko wax ba mu dégg ko. Kon gone kenn du ko teel a bànnoone, ndax soo ko teelee bànnoone ko bàyyi ko ci lu ko neex, ëllëg ëllëg xale bi ci boppam dina ko layoo ak yow. Te bariwaana waajur woo xamee ne macha allah, comme ni ma leen ko waxee, sonn na ci jaamu Yàlla, lu nekk mu def ko, def lu baax, bëggul dara lu bon, waaye su ëllëgee ban peese ay jëfam ba mu war a dem aljana, ay doomam ñoo koy téye na ko papa kat yoroonu woon wala yoroloon nga nu àq ji, jox nu ko. Kon bariwaana ku dugg sawara te la ko fa dugal mooy ay doomam ak njabootam. Kon nag loolu war naa tax ñu taxaw bu baax njaboot gi, xamal leen sunu boroom subhanahu wa taala, xamal leen tamit fan la ñuy teg seen tànk, ndax gone moom gone rek la. Moo tax damay faral di wax ne di teel a bàyyi xale yi, di leen teel a bànnoone, rawatina ñun soxna yi dañuy nekk ak xale yi ci kër gi, ñu nekk ay tuut tànk, xamuñu dara. Su ko defee ñuy dugal seen nopp yi ne kii daa të, kii daa të, mënulu ma ko dara, kii daa të, nga xamee ne doo ci jéem dara. Xale bi nag bu xasee xam ci loolu, bu ko xasee xam ci yow, noppee nga koo mënal dara. Lu mu doon def rek da ngay gis ne chaque jour saa boo xëyee day gën a avancé, di gën a yokku. Te la koy waral mooy li nga wax ak tamit ni nga ko bànnoone. Moo tax gone danga koy jéem a jubbanti, doo ko teel a bànnoone, ndax yenn saa yi nga dégg yenn xew-xew yoo xamee ne mi ngi xew, te la koy waral mooy nin bànnoone xale yi tere na boyal. Su ko defee ñun toog yaakaar ne mucc nañ sa, te fekk ëllëg yawmal xiyaam duñ sa mucc, ndax loola àqe njaboot gi la, yar leen, jubbanti leen, jubal leen, loola àq la joo xamee ne ñun ñoo ko yoreel njaboot gi. Kon loola waajur wu nekk rek war na koo bàyyi xel, teyit di jéem a defar jikko yi, Jikko ji ñu jéem koo defar, ndax ki nga xamee ne yar nga ko rek defar nga jikkoom, ki nga yar ci diine defar nga jikkoom. Waaye ki nga xamee ne amul dara diine, gone gi nga xamee ne amul dara dara ci diine, kooko jikkoom mënta baax. Kon diine moom mooy lépp. Moo tax yonente bi buñ delloo sa ginnaaw bi nga xamee ne mi ngi tànnloo góor soxna, bokk na lam ko tànnal mooy bu fekkee ne moom moo ñu tànnal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu tànn boroom diine, ndax bu ëllëgee boo sa amee ak njaboot mu man leen a teg ci yoonu siraatal mustaqim, man leen a yar ci diine, man leen a yar ci lislaam. Su ko defee àq boobu moom dina la teggeeku. Waaye nag bariwaana gone màgg mel nu ko neex. La tax mu mel loola mooy moom day xam ne ay waajuram nekkuñu tànneef, nekkuñu ñoo xamee ne ñu gën la. Su ko defee tamit xale bi pour mu jub da koy jafe, pour mu jub da koy jafe. Damay faral di wax ne gone ñaar yi ñoo gën a marqué ci moom, muy ay waajuram ak ki koy jàngal. Ñoom ñoo gën a marqué ci xale bi, ndax waajur wi lépp lu mu def rek xale bi moom da koy jàpp rek gëm ko, yaakaar ne loolu moom moo baax. Te da ngay gis gone sax su ko nit defee dara lu ko metti, day wóolu ay waajuram, bala muy wax mooy dama lay booleeg sama papa, dama lay booleeg sama yaay, ndax ay waajuram fi mu leen teg. Waaye moo tax loolu day marqué xale, waajur ak ki lay jàngal, ñaar yooyu moom macha allah moom moo gën a marqué xale. Moo tax boo bu fekkee ne bëgg nga leen a yar, day fekk yow tamit ngay wane message bu rafet, ndax kenn ku nekk la nga am moom ngay joxe, kenn mënta joxe lu mu amut. Te it li olof di wax naan loo doonut taalibeem doo mën a nekk sëriñam, loolu waxin la macha allah. Bu fekkee ne yow mi nga xamee ne yaay waajur wi yaruwoo, jaaroo ci yoon wu baax, jaaroo ci yoon wu jub, soo amee doom tamit macha allah moom ma pour mu jaar ci yoon wu jub, xanaa sunu boroom dimbale ko dëgg dëgg dëgg, waaye dina jafe lool nag, dina jafe lool. Moo tax da ngay gis koo xam ne waajur woo xam ne daa dëng lool, waaye la muy wax mooy ni ma mel neexuma, ñaanuma Yàlla sama doom mel ko. Kon ñu gis ne waajur day marqué ci doom. Moo tax yonente bi ne woon ne loolu na ni tànnal suñuy doom waajur, ndax loolu àq la, àq joo xamee ne doom ji ay waajuram dañ ko ko yoreel. Kon doom ji moom mënta tànnal boppam waajur, moom kay xanaa yéen ñaar yéenay tànnante, doom ñëw juddu, waaye tamit bu juddoo Yàlla na dajeeg waajur yoo xam ne moom moo gën. Ndax waajur comme ni ñu koy waxee, waajur chance la, kenn du ko kenn xamut say waajur nu muy mel. Moo tax tamit kenn ku nekk ba dugg ci néegu sëy war a tànn kan ngay àndal, moo xam muy góor moo xam muy jigéen, ndax bu ëllëgee yowmal xiyaam boo sa amee njaboot loolu àq la ci say doom. Bu fekkee ne danga ànd ak koo xamee ne na mu mel musiba la, loola àq la, say doom yoreel nga leen àq boobu. Ndax yenn saa yi nit génn ñu ne ko sa papa lii, sa papa lii, ba nit génn ñu ne ko sa yaay lii, loolu lépp àq la. Te it waajur bu nekk yoral na ko doomam. Kon lii mooy li nga xamee ne mooy àq yi nga xamee ne waajur bu nekk yoreel na ko doomam, muy nga tànnal sa doom waajur, waaye tamit ginnaaw bi nga ko tànnalee yaay wala papa, bi ci topp, àq bi ci topp mooy nga tuddee ko bu juddoo, nga wutal ko tur wu rafet. Loolu àq la joo xamee ne waajur bu nekk yoral na ko doomam. Waaye ginnaaw bi nga xamee ne wutal nga ko tur wu rafet macha allah, nga yar ko, yar ko ci diine, yar ko ci lislaam, jàngal ko, loolu tamit àq la joo xamee ne waajur bu nekk yoral na ko doomam. Te yonente bi nee na kenn ku ci nekk ci yéen ab sàmm la, te ëllëg yowmal xiyaam des na la laaj la nga doon sàmm. Kon xam naa mbokk yi dañuy wàcce suñuy kàddu fii rek, di jaajëfal mboolem koo xamee ne macha allah Yaa ngi ñuy topp ci jataay bi. Moo leen di leen jaajëfal bu baax a baax, moo xam ñi nekk ci réew mi wala bitim réew, moo xam ñi ànd ak ñun ci télé bi wala ci internet bi, macha Allah, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal ci topp gi nga xamee ne ñu ngi koy topp ëttu soxna yi, macha Allah, ñu ngi leen ci jaajëfal, di jaajëfal mbokk yëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaye tamit di jaajëfal, macha Allah, suñu cameraman bi, macha Allah, Serigne Modou Cissé ci liggéey bu am solo bi. Waaye nag macha Allah, ñu ngi jaajëfal mboolem koo xamee ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, di leen jox dig daje incha Allah ba suba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.